Suuratu Shura. Shura moo di diisoo, sottente xel ci mbir. Kalimatun waradat fi suurati dana ñëw. Ñu tudde ko saar wi ndax shura baat boobu dafa wéet ci alquran, bu siiw la, ndax wéet gi mu wéet, boo ko waxee ki miin alquran, bu naasloo xelam ci dégg baatu shura ci alquran, du gis fenn fu mu ko mas a jàng lu dul ci saaru xaamim ayn siin qaaf. Moo tax ñu di ko suuratu shura, saar wi am baatu shura. Benn yoon la dikk ci alquran moom boobu baatu shura. Wa shaawirhum fil amri de dikk na ci Ali Imran. Shaawirhum, diisool ak ñoom. Waaye ismu masdar bii di shura, amruhum shura baynahum. Bismillahi arrahmani irrahim. Xaamim ayn siin qaaf. Kadalika, comme noonu ñu wax yoo woon alquran ji lii, yooxi ilayka, noonu la Yàlla daan wax yoo ci yow, wa ila alladina min qablika, noonu la daan wax yoo ci ña la fi jëkkoon ci ay yonent Yàlla. Ku ko daan def? Allahu. Yooxi, allahu mooy faa'il. Allahu al azizu, ku not ci nguuram, alxakim, ku xereñ ci jëfam. Lahu, moom maa fi samaawaati wa maa fi l ard, li nekk ci suuf yi ak asamaan, moo leen bind, moom leen, ay jaamam lañu. Wa huwa moom al aliyu, mooy kawe ku kawe mbindeefam yi, ay sifaatam gën naa kawe sifay mbindeef yi. Suñu la nee dégg ci Yàlla, bul defe ni ni nit di dégge mooy déggu Yàlla. Gisam noonu, kàttanam noonu, léppam noonu. Al azim mooy ku màgg, al kabir. Takaadu samaawaatu mbaa yakaadu, ñaari njàngin la. Yatafattarna, danañu xaw a xottiku sax, min fawqihinna, ci seen kaw, xaw nañoo xottiku ngir màggaayu Yàlla. Wal malaa'ikatu, malaaka yi, yusabbixuuna, ñuy sàbbaa, bi xamdi rabbihim, di làmboo seen cantu boroom. Wa yastaxfiruuna liman fi l ard, te ñuy jéggalul ñi ci kaw suuf, ni ki romboon ci saaru Xaafir, ñi ci kaw suuf ci jullit, ci ñu gëm Yàlla. Alaa inna Allaha, moom day wóor na ni Yàlla, huwa alxafuuru rahim, mooy jéggalekatu ay awliyaa am ya méngoog moom, te mooy ñi ko gëm di ko jaamu. Arrahim mooy ku yërëm leen. Walladina taxasu min dunihi awliyaa, gaa yi wut ñu ñu méngool di leen jaamu yu dul Yàlla. Allahu Yàlla xafidun alayhim, ku takk la ci ñoom li ñuy def te dana leen ko fay. Wa ma anta alayhim bi wakiil, yow nag doonoo ku leen wakiilu, sa yoon nekkut ci ñoom, garante woo leen seeni jëf ñoo xam. Wa kadalika, comme noonu ko Yàlla wax yoo day, awxaynaa ilayka, lanu wax yoo woon ci yow, ni mu daan wax yoo, qur'aanan arabiyan, alquraan juy làkku arab, li tundira umma alqura wa man xawlaha, ngir nga mën cee waar, ragal loo ci waa Makka. Mooy ummul qura, turu alamam la woon ca la jëkk lislaam, ummul qura, maanaam capitalu dëkk réew mi, dëkk yi ko wër yépp, bii mooy seen yaay, mooy seen bu mag. Wa man xawlaha, ak ña ko wër, te loolu nag waa Makka ak waa nit yi yépp la ko. Wa tundira, nga mën caa waar, ragal loo it, yowmal jamci, bis ba di Yàlla di dajale mbindeef yi yépp, mooy yowmal qiyaam, mooy dund ñaareel alaxira. Laa rayba fiihi, sikk sàkk nekku ca de. Fariqun, benn mbooloo ci ñoom, fil jannati, ña ngay dëkk àjjana, mooy muuminoon, Yàlla nan ca bokk. Wa fariqun, beneen mbooloo, groupe ci ñoom, benn xaaj, fi sa'iiri, ca safara lay dëkk. Walaw shaa allahu, bu sooboon Yàlla, la jaalahum, mu dajale leen, ummatan waxidatan, ñu di wenn xeet, nekk ci jenn diine, te mooy lislaam. Loolu Yàlla mënoon na ko, waaye soobewu ko noonu. Te nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Kenn du ni waaw mu gannaaw nii nii la, te Yàlla yonentam bi Ma ngi woote lislaam di sonn, gannaaw Yàlla moo def lépp, kenn du war a wax ni lu tax boolewul ñépp ci jenn diine benn, xiir leen ci lislaam muy seen diine, kon duñu mën a bañ. Waaw, Yàlla xikmay jëfam kenn du ni lu tax Yàlla def. Laa yusalu amma yafalu. Walaw shaa Allahu la jaalahum ummatan waxida, walakin waaye yudxilu man yashaau fi rahmati, day dugal ku ko soob ci yërmandeem, te mooy mu may ko imaan mu dugg àjjana. Wa zaalimuuna, ña tooñ ñi mooy yéefar ya nag, kaafiruun, maa lahum amuñu min waliyin kenn ku leen méngoo, wala nasirin du jegeen ku leen di dimbali, ku leen di fegal mbugal. Am ittaxadu min dunihi awliya, wala dañoo wut ñu ñuy méngool ñu dul Yàlla, te mooy ay xeram. Fallaahu moo na Yàlla day huwal waliyu, moom mooy ki mata méngool, ki wilaayaam di jariñ day mooy moom, waaye wilaaya xeram du jariñ. Alwaliy moo di annaasiru lil muminin, wa huwa yuxyi al mawta, nee na te Yàlla moomu mooy dundal ñi dee ñi, dundalaat leen dekkal. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, te moom ku man lépp lépp la. Wa maxtalaftum fihi min shay'in, lépp loo xam ne da ngeen ca juuyoog yéefar yi ci dara nar ca werante ci wàllu diine, fa xukmuhu àtteb loola ilallahi fa Yàlla la jëm. Kon delloo ko ca Yàlla, dégg nga, te mooy delloo ko ci Yàlla, mooy delloo ko ci téere bi Yàlla ak yonent, comme ma ngi fi teew, su fi nekkul ñi nga xam ni ñoo fi remplacé yonent yi nga dellu ci ñoom. Aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin, te gannaaw gaatam al ulamaau maanaa warasatul ambiya. Loolu kon du jeex. Yonent a ngi fi, waaw demal. Téere alquran baa ngi fi, demal. Aywa, saxaaba yaa ngi fi, demal. Nekkuñu fi, ulamaa yi ñoo leen remplacé te ñooy warasatul ambiya yi, demal ci ñoom. Loolu ku ko def rek delloo nga sa mbir ci Yàlla. Nan ko Yàlla may ci lépp. Fa xukmuhu ila Allah. Zalikum seen kooku ma leen wax, allahu rabbi, mooy Yàlla sama boroom. Alayhi tawakkaltu, ci moom dong laa sukkandiku de. Wa ilayhi unib, ci moom laay dellu dong, moom dong ëllëg. Du ma dellu ci keneen mu di ma fay jëf. Faatiru samaawaati wal ardi, mooy ki fent asamaan yi ak suuf, ala gayri misaalin saabiq, du jéggeeni benn plan bu mu defoon di ca xool de, dafa bind ko ci kun fayakun. Jaala lakum min anfusikum azwajan, bokk na ci kàttanu kéemaan ayaat, defal na leen ay soxna, ay jabar, min anfusikum, yu jóge ci yéen ci seen bopp. Ma nga bind Xawa jële ci yaramu Aadam, génne faar. Yéen it ngeen jaar ci bindin wii ngeen xam gannaaw. Wa min al an'aami, defal na leen ci jur geet azwaajan, ay xeet yu góor ak yu jigéen. Yadra'ukum fiihi, mu di leen ca bind ci xeet googule, ci def googu mu leen def xeet. Góor ak jigéen gi bu ñu dajee rek seen beneen naw bu bokk ak ñoom dikk ak sinf ba. Góor ak jigéen gi nag waxunu nit, waxunu bay, waxunu sax lu mu doon, waaye lu nekk bind gi sunnatul xaliqa moo ko jaarale ci góor gi ak jigéen gi daje, beneen naw bu bokk ak ñoom dikk. Suuf feesaat na mu feese woon ca maam yu jëkk yaag maamaat yaag maamaat ya ila yawmi ddin. Laysa kamithlihi shay'un, dara du kemu Yàlla, dara yemut ak moom. Wa huwa samiu albasir, mooy kuy dégg wax yi, mooy kuy gis jëf yi, kon mooy fay. Lahu maqaalidu samawati wal ard, caabi asamaan ak suuf, magasini asamaan ak suuf moo ko moom. Maanaa yi wërsëg fi Yàlla rekk la. Inna Allaha huwa arrazaq, moo yore taw, yore gàncax, te yooyu génnukaayu cosaani génnukaayu wërsëg a ngoog, taw ak gàncax. Yabsutu rizqa liman yashaa, mooy yaatal wërsëg ci ku ko soob, nattu ko ndax dana sant waay wala déet. Danaan innama utituhu ala ilmin indi, kàddu Qaaruun.
Wa yaqdiru, moo koy xatal ci ku ko soob, ndax dana muñ te kon it mu gën ci moom. Innahu, moom wër na ni moom Yàlla day bi kulli cheyin alim, ku xam lépp lépp la. Sharaa lakum min addiini, yoonalal na leen ci diine, maa wassa bihi Nuuxan, la mu dénkoon Nuux bu jëkk, moo jëkk ci ambiyaawu sharia, yonent yi nga xam ne banañ fi sharia, Nuux moo ca jëkkoon. Walladi awxaynaa ilayk, ak li nga xam ne wax ye nanu ko ci yow. Wa maa wassaynaa, lanu batale woon, dénke woon bihi Ibrahim ak Muusa ak Isa, mooy lan? Benn baat la rek: an aqimu diina wala tatafarraqu fii. Jubal leen diine Yàlla te bu leen ci taqalikoo def ay chia. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla ni ko na nga wax ni inna haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Wowu sabil nag mooy moom la ni an aqimu diina wala tatafarraqu fi. Kabura, màgg na, alal mushrikina, ci yéefar yi, rëy na ci ñoom, maa tad'uhum ilayhi, li ngeen leen di woote te mooy jaamu gi gépp na jëm ci kenn, moo di Yàlla. Tawxiid boobu garaaw na fi ñoom, mënuñu ko dégg mukk ngir li ëpp tàmm ak miin gi ñu miin shirk rek. Ba tax na lu dul shirk moom njaaxum lay doon fi ñoom. Allahu Yàlla yajtabi ilayhi man yasha, mooy tànn jëme ci diine tawxiidam ka ko soob ci jaam yi. Danañ ca bokk ak sunuy sëtati sax. Wa yahdi ilayhi man yuniibu, mooy gindi jëme ci tawxiid man yuniibu, koo xam ne day dellu jëm ci topp Yàlla rek. Wa ma tafarraqu, taqalikoo wu ñu borom diine yi ku ne jëm feen, nanga may sama diine, nanga may sama diine, weddente, illa min baadi ma jaahumul ilmu, lu dul gannaaw ba leen xam dikkalee tawxiid, baxyan, ngir bew gu nekk ci way weddi yooyu, kufaar yooyu, bew gu nekk seen diggante rek, de fekk na xam-xamu tawxiid dikkal leen ba noppi. Walaw laa kalimatun sabaqat min rabbik, bu dul woon baat bu dawlu woon sa boroom waxoon ko te waxam du tebbeeku, te mooy ni pay gi dañ koy xaara ba nit ñi dekki dund ñaareel ga yowmal qiyaama, ila ajalin musamman, bu dul woon baat bu jëm ni nanga ko date ci beneen dat bu ñu tudd yowmal qiyaam, bu dul woon loolu baat bu dawlu boobu, la qudiya baynahum, ñu àtte seen diggante ci saasi, bugal yéefar ci àddina mu sotti, yéefar dootu am. Waaye Yàlla xikmaam nag jubluwul foofu. Wa inna alladina utul kitaaba, nu wóor na ni gaa yi ñu joxoon téere, min baadihim, ci seen gannaaw, te mooy yahuuda ki nasaara, la fi shakkin, ñu ngi ci sikk sàkka, minhu, ci nubuwa ak Muhammad gi, di ko weddi, mu riibin, gu leen di sikk sàkka su leen di yeggal ci tuumaal, muqiin fi riibati. Fa lidalika fad'u, fad'u, wooteel, li dalika, jëm ci diine tawxiid jooju, wastaqim, na nga ca jub, kama umirta, niñ la ko sante, wala tattabi, te bul topp, ahwaahum, seeni bëgg-bëgg nag ci bàyyi diine tawxiid, bu leen ci wuttu leen neex ba di ko ba. Wa qul, waxal ni amantu bi ma anzala Allahu min kitaab, man de gëm naa lu Yàlla masa wàccee ci téere, man lépp laa gëm. Wa umirtu li aadila baynakum, dañu ma sant su may àtte naa maandu seen diggante. Allahu rabbuna wa rabbukum, Yàlla mooy sunu borom di seen borom. Lana amaluna wa lakum amalukum, sunuy jëf nun noo koy jël, yéen it seeni jëf yéen a koy jariñoo jël ko. Laa xujjata baynana wa baynakum, kon dàggenteeg werante amut sunu digganteeg yéen, loolu nañ ko baax. Xam nga lii booba saari Makka yoo xam ni booba kàttanu jihaad ak ndigalu jihaad amagut, moo waral bu taarake yi.
Allahu yajmau baynana, Yàlla dana boole suñuy diggante yéen, Yàlla dana nu boole ci yowmal qiyaama. Wa ilayhi almasir, dellu ga ci moom rek. Walladina yuxaajjuuna fillaahi, gaa ñi nga xam dañuy dàggente ci diine Yàlla ji, min baadi mastujiba lahu, gannaaw ba ñu wuyoo woote diine, dégg nga, ngëm feeñ ngir feeñu mucjizaat yi, ñu di ca werante, te ñooña ñooy yahud ñi ci dàggee. Gannaaw ba loolu amee, ñooñu xujjatuhum, seen lay ci seen diine ju kafru joojule, fañ ko teg, daaxidatun, maanaa baatilatun, lay wu taxawut la. Daxd mooy tarxiisu tànk bu bëggoon a taxaw, borom daanu, suuf bu rattax boobu di barastiku, loolu moo doon daxd. Daaxidatun inda rabbihim wa alayhim gadabun, nee na merum Yàlla dal na ci kaw yéefar yooyu. Wa lahum adaabun shadid, am nañu it mbugal bu tar bu metti bu leen di xaaru. Allahu alladi anzala alkitaab, Yàlla mooy ki wàccee téere alquran bi, bil xaq, ci dëgg, wal mizaan, mizaan moo di adl, mooy aalatul adl it ci zaahir, ndaxte boo gisee ñuy peese bascule ak balance, boo adl lañu bëgg a indi, yemale. Wa maa yudrika, lan moo la xamal, xamuloo, laalla saata, moona mën na lee am dikkug yowmal qiyaam, qaribun, mën na am lu jege la, xamoo ci dara, wuur, ndax laa taatiikum illa baxta, betteel rekk la leen di dikkele. Yastaajilu biha, dana koy gaawtuloo nag, alladina laa yuminuuna biha, ñi ko gëmul, naan du dañu ni geneen dund day dikk, nit day dekk, waaye dañ ko indi, luñ ciy nekk na ñëw, di ko gaawtuloo. Moo na ñooñu mooy maanaa gëmuñu ni dana ñëw, gëmuñu ni dig bi dëgg la. Walladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañu ñoom Yàlla ak yonent, gëm xabaar yi Yàlla ak yonent, ñooñu day mushfiquuna minha, dañuy jàq dikku saa, ndax jàq rek mu fekk leen ci la Yàlla kontaanut. Wa yaalamuuna, te ñu xam ne annaha, niki saa, alxaqu, mooy dëgg gu sax, fokk day ñëw. Alaa inna alladina yumaaruuna fi saa, wóor na ni gaa ñiy werante ci dikku saa ngir ñàkk ko gëm, la fi dalaalin baid, ñu ngi ci cànkute gu sore dëgg. Allahu latifun bi ibaadi, Yàlla ko ñeewante la ci ay jaamam, baax ci ñoom, ku leen bare xéewal ak yiw yu mu leen di defal, ndekon mu alagoon leen ci xiif wala ci leneen. Yarsuqu man yashaa, day wërsëgal ku ko soob nag ci ñoom. Wa huwa, moom Yàlla, alqawiyu, mooy ku dëgër, mooy ku am doole, qawiyun ala muraadi, ku mën a sotal bëgg-bëggam la, al azizu, ku not ci mbiram, kenn du ko teree def la mu nam. Man kaana, ku nekk, yuridu, di bëgg ci jëfam, xarsa axirati, pàggu fi alaxira, te mooy yoolu Yàlla, nazid lahu fi xarsihi, nu dollil ko pàggu téefam, nu dollil ko, fulal ko yoolam, fu benn xasana ba mu mat 10 pay. Looloo ca gën a néew, la ko gën a bare Yàllaa ko xam. Wa minhum man yu'tawna ajrahum bi gayri xisaab, am na ci ñoo xam ni seeni yool ëpp na ñu di ko wàññi, bu doon ay téeméer ak i junni ñu mën ko wàññi. Wa man kaana yuridu xarsa dunya, koo xam ni kii nag dafa nekk di namm pàggu teefu àddina, maanaam njëriñu àddina la bëgg, gëmul di ko àlaaxira ba du ko yéeneel jëf. Kon nutihi minha, nu jox ko ci àddina li ko Yàlla sédd rek. Wa maa lahu, te kooku nag ñeelu kon, fil axirati, du am ci àlaaxira, min nasibin, benn cër, ndax gëmul dikk ga, fàggulu ko. Am lahum, mu ndax da leen a ñeel ñoom yéefari Màkka yi, shurakaa u, ñu ñu bokkaale, te mooy seeni seytaane yoo xam ne shara'u lahum min addiini, dañu leen a yoonalal ci wàllu diine, maa lam ya'zan bihi llaahu, loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal.
Jaamu lu dul Yàlla, Yàlla joxewu ci ndigal. Walaw laa kalimatul fasli, bu fekkoon du kàddu gu sotti, qadaau saabiq, atte bu jiitu boo xam ni mooy mbugal mi yowmal qiyaam lay doon, kon la qudiya baynahum, ñu atte woon seen diggante léegi. Wa inna zaalimiina, waaye wër na ni yéefar yi way tooñ yooyu day, lahum adaabun alim, am nañu mbugal mu metti moo xam ne du rate, bu dikkul teyit day dikk ëllëg. Tara zaalimiina, da ngay gis way tooñ ñooñu bu yowmal qiyaame, mushfiqiina, ñuy jàq, mimma kasabu, ngir lañu fàggu woon ci jëf, ñuy ragal a gis pay ga. Wa huwa, te moom kat, waaqiun bihim, luy xew ci ñoom lay doon yowmal qiyaama, laa budda. Walladina aamanu, ñi nga xam ne dañoo gëmoon, wa amilu saalihaat, te ñu def yu baax, ñooñu fi rawdaatil jannaati, ñu ngi nekk ci ay rawdaati ajjana, maanaa ay palaasi ajjana yu naat yu neex a nekk. Lahum, ñeel na leen, maa yashaa'uuna, lu ñu soob, lu ñu bëgg, ind rabbihim, fa seen boroom, moom moo leen koy jox. Zalika, loolu nu wax ci melow nekkinu waa àjjana, huwa alfadlu alkabir, mooy nga ne lu màgg. Kon xanaa mooy li mat a sàkku fii ci sàkkukaay. Zalika alladi yubashiru allahu ibaadahu, mooy li Yàlla bégale ay jaamam, alladina amanu wa amilu salihat. Qul, waxal ni laa asalukum alayhi ajran, nee na sama jotal risaala gi yonentu Yàlla bi laajuma leen ci benn yool de, illa al mawaddata fi l qurba, waaye nag mbëggeel cofeel ci ak mbokk, loolu laa leen sant, ci ngeen bañ a noonoo samay njaboot. Mawaddata fi l qurba, ay an tuwaddu qarabati allati hiya qarabatukum, ndaxte sama mbokk moo di seenu mbokk, man ci yéen laa bokk. Kon ngeen ma amoon mawadda ci qurba gi, waaye du alal ju ma leen ni jox leen ma ko ndax maa leen andil nangam, maa leen xamal nangam ci. Tarif xasanatan, ko xam nag fàggu na aw yiw te mooy topp na Yàlla, préparé ko ci dundam, nazid, nu dolli la hoo ñeel ko, fiiha, ca yiwam wa, nu dollil ko ca xusnan, ak pay gu rafet, te mooy nu dubleel ko lañ ko waroon a fay. Inna Allaha, wër na ni Yàlla, xafuurun, jéggalekat la ñeel bakkaar yi, shakuurun, santkat la bi muy fekk jëf ju tuut mu yool ca lu bare. Am yaquluuna, ñoom dañuy wax sax ni iftara Muhammad, dafa fen, alallahi, wara la Yàlla, kasiban, aw fen, ci bi mu andee ab njàngam ni Yàlla moo ko wàcce. Moo na day fa in yasha illaahu, kon kay su fekkee dafa sooboon Yàlla sax, yaxtim, mu tëj, mu yeew, ala qalbika, ci sa xol. Bu soobee Yàlla mën na tëye sa xol, nga muñ li ñu lay naqaral lépp, dégg nga, ci wax ju ñaaw jooju ak jeneen. Yàlla def na ko nag. Yonente alayhi salaatu wasalaam li ñu koy wax soofu ko, ndax xam na ne moom moo ne ci dëgg te Yàlla dana ko dimbali. Wa yamxu, bu ko soobee kay Yàlla, in yasha ba tey, yamxu, mu far, allahu, moom Yàlla, albaatila, maanaa ay caaxaan niin yi ñuy wax. Wa yuxiqu, te mu saxal, alxaqa, dëgg, bi kalimaatihi, ci baatam yi ñu wàccee ci yonentam. Innahu, moom Yàlla, wër na ni alimun, ku xam ne, bi zaati sudur, ci lekk ci biir xol yi, te kon du juum. Wa huwa alladi, Yàlla mooy ka nga xam ne yaqbalu tawbata, mooy nangu tuub, an ibaadihi, ci ay jaamam yi bu ñu tuubee, ay min ibaadihi rek. Wa yaafu, mooy baale, ani sayyiaati, bay ñaawteef yi bañ koo fay. Wa yaalamu, te muy xam, maa yafaluuna, li ñuy def yépp. Am na qiraa maa tafaluun. Wa yastajibu, te mooy wuyu, lilladina aamanu, ñeel ñi gëm bu ñu ko ñaanee, wa amilu saalihaati, te ñu def jëf yu baax, moo leen di wuyu ci li ñu ko doon ñaan, mu di leen ko may. Wa yaziduhum, mu leen di dolli it, min fadlihi, ci ngëneelam bu yemul fenn gi.
Wal kaafiruuna, yéefar yi, lahum ñeel na leen adaabun shadid, mbugal moo xam ne mu tar la. Walaw basata Allahu rizqa li ibaadi, su fekkoon Yàlla dafa yaatalal jaamam yi wërsëg, mu ni gàññi rek ku ne loo bëgg am, kon itam yàq dikk, kon la baxaw dañuy bew fil ardi ci suuf, ci réew ma ñu ne. Ndax kat nit moo bindoo noonu, su dee lu mu jéem man kat li ci ëpp, illaa man asama Allah, lu dul koo xam ne Yàlla moo ko may mu man ko te defu ko. Ndax bakkan matbuun ala dalik, bakkan moom ci ndëngteel mooy tab oom dëgg-dëgg, lu dul bu Yàlla jubbanti. Wa zulmu min chiyami nufuusi fa in tajid daa iffatin fa li illatin laa tadlim. Nee na ndëngte tooñ daal kooku ci tabu bakkan yi la bokk, jikkoy bakkan la jum bindoo. Nee na boo gisee bu ca mucc kat, xamal ne illaa ko def, Yàlla jaarale ko ci tarbiya gu rafet ak coobareel Yàlla mu baaxe ko rek. Nit ñi di ko tudde diw yaru Yàlla la. Walakin yunazzilu, day wàccee wërsëg bi qadarin, ci ab dayo limite, maa yashaa'u, la ko soob mu wàccee ko ci ñenn, la ko soobul mu bañ ko wàcc. Innahu, moom day Yàlla, xabiirun, ku xam la, bi ibaadihi, ci jaamam yi, basiirun, ku leen gis la. Wa huwa alladi, mooy ki nga xam ne yunazzilu alxaysa, moo di wàccee taw, min baadi ma qanatu, ci ba nit di xaddee ci taw, mu bett leen indi xéewal. Wa yansuru rahmatahu, te muy tasaare yërmandeem ci kaw suuf, taw bi suuf naat. Wa huwa, moom Yàlla, alwaliyu, mooy ku méngoo jullit ñi, moo leen di defal lu baax lu rafet. Alxamiidu, mooy ka ñu sant fi jullit ñi. Wa min ayaatihi, bokk na ci ay ayatam yi ñu war a xamee tawxiidam, xalqu samaawaati wal ardi, bind gi mu bind asamaan yeeg suuf. Wa ma bassa fiihima, ak bind gi mu bind li mu tasaare ci asamaan ak i suuf, min dabbatin, ci dàbb. Ah, ndeke dàbba yaa nga ci asamaan ni ñu nekke ci suuf. Waaw, kon a dabbatu ñu firee ko kullu ma yadibbu alal ardi wa ala samaa it, kon min dabbatin fiihima. Wa huwa, moom Yàlla, qadirun, ku mën la, ala jam'ihim, ci dajale leen de, ñi asamaan ak suuf yi fi ci de ci daaba. Yàlla moo na bu ko neexoon mu dajale leen. Wa huwa qadirun, ku mën la, ida yashaa'u, su fekkee dana ko soob, mën na leen boole. Wa ma asaabakum, lu leen dal yéen jullit, min musibatin, ci musiba, balaa bu leen dal ak tartar, loolu nag ñàkk ak feebar ak yépp ci yam ak deele doom ak lu ne, lu leen dal ci balaa, fa bi ma kasabat aydikum, mu ngi jóge ci loo xam ne yéen a ko yóbbe seen bopp, ay bakkaar yu ngeen doon def, ndax defi bakkaar day indi ay balaa. Balaa nag fu ko Yàlla dogale mën nay loola. Lu tax mu ni seeni loxo ko def, bañ ni rekk li ngeen def? Li anna akthar al afaali tuzaawalu bil aydi, li ëpp ci jëf yi loxo lañu koy karkaree. Moo tax la ko arab mele noonu rek. Bu nee bi maa kasabat yadaaka, mooy li nga xam ne yaa ko yóbbe sa bopp rek la tekki ci wolof, tekkiwul leneen. Wa yaafoo, te kat fekk na Yàlla day jéggale an kasiirin, walis lu bare de. Bu jéggee ni lu jaam bi def Yàlla fay ko ko, ndekoon du baax. Wala yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Wa ma antum, déet yéen, bi mujizina, ngeen di way raw Yàlla, fil ardi, ci suuf si. Wa ma lakum, amu leen, min duni llaahi, ku dul Yàlla, min waliyin, kenn ku leen méngoo, wala nasirin, du jegee ni ku leen di fegal mbugal, di leen ko dimbalee. Wa min ayaatihi, ci aayaati Yàlla, bokk na ci prom yi ñu mën a xame kàttanam, aljawaari, gaal yi di way daw, fil baxri, ci géej, assufunul jaariya, assufunul jawaari fil baxri kal alaami, ñu mel ni ay montagne. Da ngay seen gaal gi mu ni dimm ca kaw. Ay ndéem bateau yu jëkk yaa mel noonu, yu mujj jamono nag taxul ñuy wax. In yasha, su fekkoon Yàlla la soob, yuskin, mu daldi dalal ar riixa, ngelaw bi nga xam ne moom la gaal daan dawe ci géej, nde ay moteur kenn mësu ko xalaat. Ngelaw la ñuy def, def ay maa, mooy lu mel ni kii maanaa poto bu sew ci digg gaal gi, mu dem ba ca kaw li kaw, ñu takk ca wiir bu rëy rëy rëy, takk ca ay buum yu dijj yu koy kondiir. Suñu jàppee ci buum gi, Ci collu wiir bi tiire ngelaw li ëmb ci wiir bi foor nu ngelaw li doolee, foo bëgg gaal gi jëm ci nga xëcc buum gi ba fooraayu ngelaw li def benn koll jëm côté. Su ko defee ngelaw loolu fu mu mën a jëm da nga ci mën a xarala ba gaal gi jëm ci ñetti côté yi, mu des benn côté rek. Fi gaal gi jóge woon direct daal moom, maanaam fi ngelaw li jóge direct foofu mënoo fexe ba ngelaw li delloo fa gaal gi, waaye dana ko mën a yóbbu ci boobu jiha ak ci ndeyjooru jiha boobu ak ci simaalu jiha boobu. Noonu lañu daan doxale gaal bu jëkk. Aywa, waaye nag léegi tabarkalla defe naa loolu moteur a ko remplacer. Fayadlal na bu ko sooboon mu dalal ngelaw de jaaxle ndik. Fayadlal na gaal ya des rawaakida di way sax ni teg, dégg nga, ala zahri ci kaw géej gi, ndaxte boobu bu ngelaw amul gaal day toog ba ngelaw di ubbi ko su boo jëm déwén, waaye boo pexe mu ñu koy doxale te ngelaw riddiwut amut. Inna fi dalika nekk na ci loolu la ayatin xeeti tegtal li kulli sabaarin ñeel bépp muñkat shakurin boo xam ne santkat la. Mooy jullit bu tartar dikkee muñ, bu naataangi xéewal dikkee mu sant. Aw yubiquhunna wala bu ko sooboo nit mu alak leen labal leen gaal yi, ngelaw li riddi loo xam ni mënatu ko supporter mu lab ci géej te danay am. Bu ko sooboon mu labal leen bi maa kasaboo ci lañu fàggu ci bàkkaar tax mu faf leen labal booba. Wa yaafu te muy jéggale an kathirin waris lu bare ba du leen labal, léeg-léeg nag mu labal. Wa yaalamu te dana xam alladina yujaadiluuna fi ayatina ñi nga xam ne ñu ngi dàggee ci sunu ay yi weddi, xaa nga xam ne maa lahum ñeelu leen min maxisin benn rawukaay fu ñu mën a daw jëm ëllëg, fokk Yàlla jot leen ak mbugalam. Fa maa uutiitum min cheyin lu ñu leen jox ci dara lu mu doon ci ay xéewali àddina ay matériel am, fa mataaul xayaati dunya na ngeen xam ni njëriñal dundu àddina bu ñuy xéewoo temps sans temps rek la, dañ cay jariñoo muy dañ, lépp loo mën a jëriñoo mu arraché la fi saas te day dañ, loolu mataa la tudd ci waxu arab. Wa maa inda Allahi la ne fa Yàlla te mooy yool bi muy yool kuy jaamu, xayrun lu gën la wa abqaate moo gën a des, bokkul ci mataau dunya bi nga xam ne dafay daldi yem, loolu moo gën a des lilladina amanu ñeel ñi gëm, wa yatawakkaloona te ñu sukkandiku ala rabbihim ci seen boroom rek, kooku ndey loolu moo gën ci ñoom. Kon yool ba leen Yàlla dencal moo gën a mat a sonne mataau dunya rek. Walladina yajtanibuuna kabaira lismi, yeneen jaami Yàlla yi nga xam ne dañuy wattandiku bàkkaar yu rëy, wal fawaaxisha ak yeneen i ñaawteef, te mooy yi nga xam ne day waral caw sharia yi. Wa ida ma gadibu te bu ñu meree hum ñoom yaxfiruuna ñuy baale. Yàlla may na leen jikko yu rafet yoo xam ne danañu am lu leen naqari ba mer te mën a fayu dellu rek jéggale, ñooñu Yàlla tagg na leen. Walladina ak ña nga xam ni istajaabu li rabbihim wuyu nañu seen woote boroom, wa aqaamu salaata te ñu nangoo def julli ni mu ware saxal ko, wa amruhum te seen mbir itam Shura ak diisoo la baynahum ci seen diggante, maanaam dañuy diisoo ci mbir te duñu gaawtu rek daldi dogal ñenn ña dogal ñenn ña bokkuñ ci, ndax loolu day indi fawda ak ñàkk a déggoo ñàkk a jub. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna te ñuy dépassé ci la ñu leen wërsëgale ci alal ci wàllu topp Yàlla, la cay farata ak la cay naafil. La cay farata mooy asaka ak fay bor ak dund njaboot, la cay naafil la mooy tatawuaat. Walladina ñi nga xam ne ida asaabahumul baxyu bu fekkee ak bew dal na leen tooñees na leen, hum ñoom yantasiruuna ñuy fayu, yantaqimuuna mimman zalamahum bi misli ma zulimu bi. Te bu ñu demee bay fayu nag, wa jazaau sayyiatin ba tey ñu yëgal leen ni payu ñaawteef bu ñu la def, tooñ bu ñu la def kat, sayyiatun aw ñaawteef misluha wu yam ak moom képp, li wolof di tuddee ku ma tooñ ma toññeer bi la day, loolu day du lu dagan, boo mënul bañ fay fayal lañu la def yem ci. Amaa nag fa man afaaka baale wa aslaxa te mu defar jëfam, mu defar digganteem ak ki mu jéggal ñu juboo, kooku leneen la.
Kooku fa ajruhu, yoolam moom paase na loolu, yoolam alallahi, Yàlla ko warale boppam, moom dana ko fay. Innahu, moom Yàlla, laa yuhibbu, du bëgg, alzalimina, way tooñkat ñi. Ki nga xam ne fayu na normal yem ca moom, dara dalu ko. Waaye nag ki ëpp loolu am yaatug man koo baale faf te mënoon a fayu, kooku moom yoolam. Wala man intasara, wallaay ka nga xam dafa fayu, baada zulmihi, ci gannaaw bañ ko tooñe, fa ulaayika, ñooñu, ma alayhim min sabilin, benn yaraanga bu ñu leen di muaxada nekkul ci ñoom, ki amul dara lu ñu leen di topp, defuñu dara. Innama sabilu, ni ki yoonu muaxada kay, ala alladina yadlimuuna annaas, ma ngi war ci ñi nga xam ne ñooy tooñ nit ñi, ñoo war a jàpp seen loxo. Wa yabxuuna, ñuy bew, fil ardi, ci suuf, bi xeyril xaq, maanaam di wut uluwu fil ardi wal fasad. Ulaika, ñooñu, lahum, ñeel na leen, adabun alimun, mbugal mu metti kat. Wala man sabara, wallahi ka muñ nag, wa gafara, te mu jéggale, inna dalika, naka loolu day muñ jéggale googu, la min azmil umur, bokk na ci yu ñu dogu ci mbir yi, ay min maazumatiha, bi maana al matlubaati charan. Ci ku ko man sàkku nañu nga baal te jéggale, Yàlla féete woo sa fay nag, looloot lu ñu sàkku la ci wàllu nadb. Wa man yudlilillahu, ku Yàlla sànk, fa maa lahu, kooka amatut, min waliyin, ku ko méngoo, min baadihi, gannaaw Yàlla. Wa tara zalimina, da ngay gis tooñkat ya, lamma raawul adaaba, waxtu wa ñuy gis mbugal ma ca alaxira, yaquluuna, ñu naan, hal ila maraddin min sabil, ndax amul, hal min sabil, ndax amul wenn yoon, benn pexe amut, ila maraddin, jëm ci ak dellu àdduna pour réparer yàqu-yàqu yi, dabaatal li ju sàggane woon. Wa taraahum, ne da nga leen di gis, yuraduuna alayha, ñu di leen dékk safara, di leen ko wan waxtu wu ne, xaashiciina, ñu di way tiit, way toroxlu, yanzuruuna, ñuy xool, mina zulli, ngiru xeebute gi nekk ci ñoom, toroxtele ci ñoom, ñuy xoole, min tarfin, ci gis, xafiyin, bu suufe, daifin, musaaraqatan, dañuy sàcc xoole dànk rek ngir tiit mu ñu saxoo. Hawla wala quwwata illa billah. Wa qaala alladina amanu, ñi nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla, ñoom ñu ni, innal xaasirina, niki ñi perte daal, alladina, mooy ñi nga xam ne xasiru anfusahum, ñoo perte seen bakkan, wa ahlihim, perte seen njaboot, yowmal qiyaamati, ca bisu yowmal qiyaama. Mooy li ñu def la tax ñooñu nekk fi naari xaalidiin, sax ci safara faw, kooku day ñoo perte seen bakkan. Alaa inna zalimina, wóor na ni way tooñ ñi yéefar yi, fi adabin muqiim, ña ngi nekk ci mbugal mu sax ca àllaaxira faw. Wa ma kaana lahum, ñeelu leen, min awliyaa, ñu leen méngoo, yansuruhum, ñu di leen dimbali fegal mbugal, min doonillaahi, ku dul Yàlla, kooku amut de. Wa man yudlilillaahu, ki nga xam ne Yàllaa ko sànk, fa maa lahu min sabil, kooku amul benn yoon bu muy mën a delloo ci dëgg, amatul ci àddina. Istajibu li rabbikum, wuyu leen seen woote boroom ci tawxiid léegi ak jaamu léegi, min qabli an yaatiya, la jëkk bay dikk, yawmun, bis bopp, laa maradda lahu min Allah, du am kenn ku ko mën a delloo. Bis bu dikk jóge ci dogalu Yàlla, kenn du ko mën a delloo arrière loo ko, te ab bis ba la cay nekk day garaaw. Maalakum, du leen ñeel, min malja in, benn rawukaay, benn làqukaay, yawma is, bisu keroog, bis ba mbugal moom mu di. Wa maalakum, ñeelu leen bu boobaa, min nakiirin, benn mën a weddi gu ngeen di weddi lii, bu lii nga may bëgg a bugale defuma ko woon, inkaar, loolu mu leen ko am. Fa in ardu, bu ñu du mooyoo bañ a wuyu sa woote, fa maa arsalnaaka, nun yebalunu la woon, xafidan alayhim, ngay kuy wattu seeni jëf di ko warlu, ñu di la ko laaj, déedéet. In alayka illa al balaag, dara waru la lu dul jotal li la Yàlla yónnee. Na ngeen xam ne noo ngi ci saaru makkiyaat yi, lii booba kenn santagu ko jihaad. Wa inna nun ida azaqna al insana minna rahmatan, bu nu mosalee nit xéewal goo xam ne noo ko ko jox, ni ki koom ak wér-gi-yaram, ci nit koo xam ne nitu ordinaire rekk la day, ku dul ñu Yàlla tànn, su ko defee farixa biha, mu daldi ca bég, bégu gu dul sant. Wa in tusibhum, bu leen dalee nag, sayyi'atun, ab ñaawteef, ab balaa, bi ma qaddamat aydihim, boo xam ne ñoo ko sabab, seeni bakkaar a ko def, Fa inna al insaana, ni ki nit nga xam ni kafoorun, weddikatu xéewalu Yàlla la, du sant kat. Lillahi, Yàlla moomoom mulku samawaati wal ard, nguuru asamaan ak suuf. Yaxluqu maa yashaa, mooy bind lu ko soob. Yahabu liman yashaau inaathan, ku ko soob ay jigéen mu may ko muy jur doomi jigéen rek. Ñu naan ay diw de waay moo jigéene, moom lu mu amati ñu ni jigéen la, ci ay diw de jigéen la rek. Wa yahabu, muy may liman yashaau, ñeel ku ko soob, azukura, ay góor. Ñenn jigéen jur ba caat lu musuta jur lu dul góor. Gis naa ko ay yoon. Aw yuzawijuhum, wala mu di leen jaxase, mu def leen doom ya zukuraanan ay góor, wa inaasan ak ay jigéen. Looloot bare na ñu koy am, ami góor ami jigéen. Wa laallahu alxaalib. Wa yaj'alu, muy def man yashaaw, ku ko soob, aqiman, muy ku jurul. Ma ngoog. Kon aqsaami nin ci wàllu njur ñeent yooyo, wa qad istawaba jamii al aqsaam, mboolem xeet yango, ki am góor ak jigéen, ki ci amul dara, ki am góor dong, ku am jigéen dong, beneen xaaj amul. Wa yaj'alu, mu def man yashaaw, ku ko soob, aqiman, muy ku jërmel, wala nga di ku jaasir, muy góor gi muy jigéen ji. Uqumu dana am ci góor, dana am ci jigéen. Dana am góor goo xam ne tànk soxna yaa ngi ànd ak moom du ñu am doom mukk. Dana am jigéen joo xam ni bu fekkee ci moom la góor gi yem du am doom mukk, te fekk ci jigéen ji la, lu ci ne day am. Innahu, moom Yàlla, alimun, ku xam la li muy bind, qadirun, ku am kàttan la ci lu mu ci soob. Wa ma kaana li basharin, ñeelul benn doom aadam, an yukallimahu llahu, Yàlla di wax ak moom, illaa waxyan, lu dul wax yu, muy wax yu jëme ci moom, moo xam ci nelaw la wala ilham la, aw min waraai xijaab, wala ci gannaaw kiiraay. Yàlla déggal ko waxam ni mu ko déggale Muusa ci xijaab, kiiraay la, mu dégg kàddu Yàlla waaye ci kiiraay la. Moo tax mu ni ko dama la bëggoon nag gis, gannaaw bu mu déggee wax ji. Aw yursila rasulan, wala muy yónni yonent ci moom, malaaka mu dikk andi wax yu ni ki Jibril bare daan dikk ci yonent alayhi salaatu wasalaam. Fa yooxiya, su ko defee Yàlla wax yu bi iznihi, ci nammelam, maa yashaaw, lu mu soob. Innahu, moom Yàlla day, aliyun, ku kawe la ci ay sifaatam, xakimun, ku xereñ la ciy jëfam. Du def dara tey ëllëg jamono yàgg ba tax njuumte feeñ ca loolee Yàlla defoon. Déedéet, xakim. Wa kadalika, comme naka noonu, awxaynaa, lanu wax yoo, ilayka, jëm ci yow Muhammad, ruuxan, ak ruux mooy alquran ji. Niki yaram yi di dunde ci ruux, noonu la xol yi di dunde ci alquran. Kon alquran mën na tudd ruux. Maa kunta tadri, nekkuloo woon bu jëkk yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, la jëkk ñu wax yu la alquran, nekkuloo woon di xam mal kitaabu, lan mooy alquran, téere alquran, wala al imaanu, lan mooy imaan, te mooy sharaaya ya ca ne, xamuloo ko woon la jëkk ba la ko Yàllay jox, comme sa bokk yi. Walakin, waaye, jaalnaahu, noo def ruux gi wala téere bi, nooran, muy leer goo xam ne nahdi bihi, noo ciy gindee, man nashaau, ku nu soob, min ibadina, ci sunuy jaam yi. Yàlla nu ci Yàlla boole. Yàlla nu Yàlla bokk ci ñamu soob a gindi ci alquraanam. Wa innaka, wóor na ni yow Muhammad day, la tahdi, da ngay gindee ci sa waxyu gi ñu la waxyu, yaa ngi ciy gindi bindee fi ila siraatin mustaqim, jëm ci yoon wu jub xocc. Yàlla nañu ko xam. Siraatillaahi, yaa ngi leen jëme ci yoonu Yàlla wa mu nekk ca badal, mbaa nga ne at fu bayaan la. Siraatillaahi, yoonu Yàlla wa, alladi bi nga xam ne lahu, Yàlla bi nga xam ne lahu moomoom, maa fi samaawaati wa maa fi l ard. Alaa ilallahi, ci Yàlla dong, tasiru lay mujj, al umuuru, mbir yi ca lay dellu ëllëg.